الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
جذب القلوب لعلام الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين حلى الكتاب.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokki, tey la àllarba, tombeeg 27 ci weeru tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog 27 ci weeru tubaab ci mois de juillet atum 2022. Mbokki, tey da àllarba 27, daa bokk ci lim yi fat. Li tax mooy day àllarba ji mujj ci weer. Àllarba ju nekk ji mujj ci weer dees na ca wattandiku tàmbali ca dara mbaa àggale ca dara mbaa daloo ci mbaa sanc mbaa watu ci mbaa tàggoo ci tukki mbaa fóot mbaa paase mbaa bale ak yeneen ak yeneen. Muy àllarba ji mujj ci weer, àllarba ju nekk. Tey jii nag daa tombeek àllarba ji mujj ci weeru tabaski, muy 27. Loolu moo tax mu fat. Kon ku ci mën a wattandiku yi ñu wax rek ba subaak jàmm wala ba jant bi so mooy li gën. Tere gi du terek araamal, waaye terek wattandiku la. Bu dee subaak jàmm, mbokki, mi nga war a dajeek alxames, war a tombeek 28 ci weeru tabaski. Suba di 28, mbokk yi, daje wut ak lim bu fat. Bis bi tam rafet na, kon suba rafet na. Lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu boroom defal ko ci barke. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi liñ ci waxtaane tey, mbokk yi, liy faj yaram wuy xesen. Koo xam ne aw yaramam day xesen, muy wokkutu rek. Loolu nag mu mel ni ndoxum siti dana ko def. Ndoxum siti, mbokk yi, dana def loolu. Saw yaram di xesan, ngay wokk rek, muy def ay picc wala muy xub. Loolu ndoxum siti dana ko def. Waaye incha Allah, ku am yaram wuy xesan daal te bëgg ci saafara, kooku dañ koy wax ne ko wutal lu tolloog ab ngëpp ci xobi ngéejaan. Xobi ngéejaan lu tolloog ab ngëpp, nga baxal ko ci litaru ndox, di ko naan kaasu ndékkikaay suba ak ngoon. Te wut itam cere mbër beef, def ko njàmpe di ko sangoo. Incha Allah léegi nga tàggoog xesan si. Cere mbër beef nga def ko njàmpe di ko sangoo, incha Allah def ko ay fan rek. Boo ko defee rek, incha Allah léegi xesan si bàyyi. Mbokki, loolu lañ leen andi leen ci seen yóbbalu bis bi tey. Ñu teg sunu baaraam foofu ba beneen yoon, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الأنبياء والمرسلين الأصفياء إمامنا المعصمين.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.